Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen mbokkum taalibe Cheikh Ibrahima Fall Lamp moo ñëw bëgg a def ak yéen waxtaan wu gàtt woo xam ne waxtaanu laabirante ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba rek lay doon. Ma bëgg ñi may déglu ñëpp ñu dégloo ma maanaam am xel te bañ ma dégloo ab xol. Mbokk yi, bala ma tàmbali sama waxtaan, ñun ñëpp nañu maase ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, ba lim yéene liggéeyal Serigne Touba lépp mu def ko. Ndax moom de kilifa gu mat kilifa la goo xam ne saa bu jël ay responsabilité joteem rek mu jël ko. Kilifa gu baax la, kilifa gu laabir la, kilifa gu bari yërmande la, kilifa la goo xam ne bu sañoon benn doomu aadama du loru ci àdduna, du loru àllaaxira. Kon nag liñ war a def rek mooy ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér. Ñun murit nag am nañu référence, am nañu royukaay, mooy Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Waratuñoo nangi nangi rek di fewu fewi jëm fu kenn xamut. Déedéet, nun mbir mi xew muy feebar bu bon bii nga xam ne moo lëmbi àdduna di coronavirus, Cheikh Mouhamadul Muntaxa nun wan nañu aw yoon woo xam ne àndatul ak commentaire ak i wax. Ndax moom ba mbir mi xewee moo xam ne jàngoro ju bon la juy lëmbi àdduna joo xam ne dugg na Sénégal, te moom responsabilité yi ko Yàlla jox mu nangu koo jël, daal di dakkal mbooleem xew-xew yi doon xew ci réew mi, joxe ci ndigal. Ñim ko tere it mu neex leen lool, ndax moo fi Sëñ Tuubaa defe ko nam ko bëggee te àndut ak science critique. Ku ñëw ci dëkk bi di nga xam ne jëfe nañ ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa, te jëfe nañ ko jëfin wa gën a rafet ci jëfin yi. Ba noppi yemu ca nag, mu daal di jël 200 million dimbalee ko gouvernement bi nga xam ne ñooy taxawu loolu. Kon mbokk yi, nun murit lan la ñuy wuti beneen référence wala di déglu keneen? Nun koy sëñ bi joxoon nañu, bam ñu joxoñee rek lañ war a am xel ak yitte, xam ne lii mu joxe 200 million ba noppi dakkal xew-xew yi luy lore la, lu bon la. Ñu jéem a fagaru moytu ko te jëmmi Yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa tax, te bàyyi nag maanaam di ko minimiser. Man li ma gën a naqari ci mbir mi mooy feebar bi bon gi mu bon, adduna bépp xam ko di ko moytu, te biir dëkk bi ba léegi dafa mel ne dara xewu fi, te loolu lu garaaw a garaaw a garaaw la, mën na indi lu garaaw a garaaw a garaaw. Mbokk yi, nanu xam ne doomu aadama lim man moom moo koy defal boppam, li mu mënul la ko Yàlla di defal. Nga ne ma loolu de man dégguma ko. Ma ne la fagaru ak moytu dafa doon farata, ndax Yàlla bëggul ku ko ñàkke teggin. Yàlla dafa bëgg ko rafetal ay teggin jëme ci moom. Fii nag ñaare koo fi wax daf lay wax ne la ku dee Yàlla moo la rey. Wallahi gëm nañu ko, kenn gënunoo gëm ne Yàlla mooy rey mooy dekkal. Waaye day ku dee Yàlla moo la rey, lin koy gëm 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 noonu la ñu gëmi ne ku xaru ku nekk it da nga dem sawara. Ni xaru araame nag, nga xam ne ki xaru de kenn ku nekk ci ñun xam ne ne Yàlla moo ko rey, waaye moom moo anticiper ak dundam ne dund neexatuma, sabablu ko, Yàlla fekk ko ca. Gis nga kon sabab lu am solo la, ba mu sababloo ne daa bëgg a faatu rek la Yàlla anticiper ak dundam rey ko ba noppi di ko yóbbu sawara ëllëg. Noonu yi nga xam ne ni la xaru araame nag, noonu la fagaru ak fàggu ak moytu doone farata. Taxuta mucc de, waaye Yàlla dina xam ne yow mi rafetal nga ay teggin jëme ci moom, mën na caa jaare ba musal la. Kon sensibiliser suñu njaboot, wax leen ne feebar bii feebar bu bon la, buy wàlle la, ci ñuy raxasoo eau de Javel di set, di jël sel bi, sel de main bi di ko laal ci seeni loxo. Loolu farata la ci bépp boroom kër nga di ko wax sax njaboot, te bàyyi nag minimiser gi ñuy minimiser jàngoro ji. Ndax kat mbas bu ñëwee cim réew, nit ñi dañuy dellu ci Yàlla ñaan ko boole kook di fagaru. Ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ay giléem bu fekkee ne jàngoro dafa tabbi ci seen biir, yamu dal giléem yamu dal bu ñu leen jaxase ak giléem yamu dalut. Waaye asama doomu aadama dellu wax ne képp koo xam ne da nga am feebaru li ñu tuddee ràmm wala gaana, na ngeen ko daw ni ñuy dawee gaynde. Daal ne dawin wi nag dafa am nuñ koy defee, ndax nit ku wéradi doo ko daw ba mu xam ko, ndax mën naa yokk la ko dal. Da ngay fexe ba du ngeen gisee fu mu jaar doo fa jaar, waaye nit ba jàkkaarloo ku wéradi di ko daw comme niñ ko waxee ci suñu mbokk yee ci Italie, loolu lu ñaawa ñaawa ñaaw la. Mel na Italie moom ña fa nekk ñëpp dee nañ, wallahi ay jàmbaar a fa nekk, ay liggéeykat a fa nekk, ay kenul mbaar a fa nekk yoo xam ne seen adduna bépp lañ ko liggéeyal Yàlla, liggéeyal ko Sëñ Tuubaa. Luñ mas am yónnee nañ ko ci réew mi, bari na kër yu tasut ci réew mi, ñoom ñoo tax. Kon bu ñuy wax di jëme ci ñoom nañ ko rafetal. Daw ko wéradi day baax na.
Waaye li ci yonent bi wax mooy da ngay fexe ba boo koy daw bu mu xam ne yaa ngi koy daw. Waaye nit kuy liggéey yor ak njabootam ngeen leen di welli welli ci télé bi, loolu lu ñaaw la. Kon mbokk yi, nañ jël sunuy matuwaay ci wéradi gii te xam ne doomu aadama lim man moo koy defal boppam, lim mënut la ko Yàllay defal. Nga ne ma man de loolu dégguma ko. Ma ne la bu nawet jotee Yàlla daf lay wax ne la demal nga ruuji sa tool bi, duma la ko ruujal ndax yor nga ay loxo, nga dem ruuji ko, maanaam sibb ko, lakk ko, toog di ko xaar. Mu ne la mënoo taw, man mi maa lay tawal, ndax taw Yàlla rek moo ko man. Ba mu la tawalee ba noppi daf lay wax ne la am nga ay loxo, duma la jiyele sa tool ba, demal nga ji ko. Ba nga ko jiyee ba noppi toog di ko xool, mu ne la saxal ak màggal ak ñoral mënoo ko, man mi maa koy def, waaye lu ma la may ci lu baax it dama lay may leneen loo bëggut. Boole naa ci am ñax moo xam ne boo ko bayiwut tool ba booy, demal bayi ko ndax yor ngay loxo, nga dem bayi ko. Ba mu ñoreeti mu ne la déqi ko wala góob ko wala naaf ko wala bàcc ko wala jaay ko wala lekk ko, loolu yoonu Yàlla nekkuto, yaa koy defal sa bopp. Doomu aadama lim man moo koy defal boppam, lim mënut la ko Yàllay defal. Nan waxante dëgg. Yonent Yàlla Muusa alayhi salaam ab yonent la. Ba ko Firawna nay dàq, daa def sabab yi, dafa daw. Yàlla mënoon na ba ko Firawna nay songu nag, Yàlla rey ko ca biir dëkk ba, nam ko reyee Bahru Xalsum, mënoon na ko rey ca biir dëkk ba. Waaye Muusa daa daw def sabab yi ngir bëgg a mucc. Mu di ko topp, mu di ko dàq, mu di ko topp ba mu sës ci géej gi, mu ne Yàlla man de li ma mënoon lépp def naa ko, mooy daw naa ko, wax dëgg Yàlla, waaye sës naa ci géej gi te amatuma ci pexe, yow rek yaa fi sës. Yàlla ne ko li nga man def nga ko, li nga mënut laa lay defal. Gis nga doomu aadama li mu man moo koy defal boppam. Ne ko jëlal sa yet wi dóor ko ci géej gi, wutal ko solution. Kon sama lampe bii ci biir néeg bi, contact bi baaraam képp di ko taal, nga xam ne da ngay jug teg ci sa baaraam bi lampe bi tàkk, nga tegaat ci sa baaraam bi lampe bi fay, nga ne fi naan fay ko ba noppi naan du ma ko taalee baaraam, yaa qaharu laa bëgg mu taal ko. Junni yaa qaharu boo ko doon wax lampe bi du tàkk. Te yaa qaharu ku nekk xam ne ne xajut ci ab lampe. Na nite fagaru farata la, moytandiku farata la, te topp suñuy kilifa dafa doon loo xam ne Yàlla moo nu ko digal, muy kilifa ak adduna ak kilifa ak àllaaxira, muy suñ sëriñ sii ak nit ñi nga xam ne ñoo ñu jiite ci wàllu adduna, muy président de la République. Suñu boroom ma wax ci Alquran ne: yaa ayyuha allazina amanu atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Topp leen Yàlla, yéen ñi gëm Yàlla, topp ab yonantam, waaye nag na ngeen topp ñi nga xam ne seeni mbir ci seen loxo la ne, muy kilifa ak adduna ak kilifa ak àllaaxira, muy suñ sëriñ sii ak président de la République. Wa ulul amri minkum. Ndax lan? Président de la République bi nga xam ne daf lay wax ne la moytul dee, da ngay xool lim lay teree ba xam politique la wala falma la. Moom néewu la falma ndax falu na ba noppi, mandaam lay xaar mu jeex. Léegi lim lay fegal mooy bañ nga faatu képp. Ba opposant ba nga xam ne ñoo ko doon sànni xeer barki démb, ñoom ñëpp ñu nangu xam ne lim leen di woo mooy dafa bëggul ngeen faatu. Kooka nag ñun ñëpp a ko ci war a topp, xam ne loolu responsabilité am la jël, ndax moom la Yàlla teg responsabilité nit ñi ci dëkk bi. Kilifa diine gi def na li mu war a def, jël na 400 million, 200 million jox gouvernement bi ba noppi sensibiliser nit ñi, dakkal ay xew-xew. Te xew-xew ba mu ko dakkalee ñun ñëpp mu neex nu, ndax xam nañ ne mooy sunu njariñ adduna ak àllaaxira, ndax ku fi nekkal Sëñ Tuubaa du juum. Waaye nun kon nan la ñuy wutee tewaat yeneen i xalaat ak di déglu keneen? Nun Sëñ Muntaxaa rek moo war a doon suñu référence, bu waxee ñu jëf te ba bañ a am science critique. Kon nag wa ulul amri minkum, nañ topp ñi nga xam ne ñooy suñu kilifa. Buñ demee nag ba mu critique ba nga xam ne juuyoo nañ ci ay xalaat ak xam-xam, fa in tanazaxtum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasuli. Buñ demee ba mu critique, ñu juuyoo ci ay science, juuyoo ci ay xalaat, juuyoo ci ay contradiction, bu boobaa nañ delloo mbir mi Yàlla akub yonentam, mu wutal ñu solution. In kuntum tu'minuuna billahi wal yawmil axiri zalika xayrun wa ahsanu ta'wila. Bu fekkee ne gëm nañ Yàlla, gëm bis penc daal, loolu mooy firi mi gën a rafet. Saa bu mbir mi demee ba jafe rek, nañ ko delloo Yàlla akub yonentam. Ñu woo mufti yi, woo kilifay diine yi, woo kilifay aada yi, borom xam-xam yi am xam-xam ak docteur yi wax ci, ñi xamut noppi. Te luñ ñu wax ñu def ko, ndax kenn ku ci dem hôpital, maanaam wéradi bëgg a wér, luñ la wax da nga ko def ak ku mën a doon. Kon nañ bàyyi xel loolu te xam ne ki lay wax sangul sab taar rek la bëgg. Boo fekkee ne yaa ngi xuloog nit, fekk fa ñaari nit, ci ngay xulool ne la yow de ginnaaw man ngay tooñ, negal ma dugg ci biir kër gi jël sama fetal gi ñëw rey la. Ñaar ñam fa fekk, kenn ki ne la dawal, xam naa ko ab dof la, ñeme na laa rey. Ñaareel ba it saytaane dafa bëri doole, bu la ñemewut a rey tim, bu génnee bu ko mbooloo mi jàppee ñeme na laa fetal. Kon yow dawal, nga xool kooka dawal gi mu lay wax benn intérêt nekku ci moom, yow rek la bëgg nga mucc. Am ku ne la taxawal, ñemewulaa rey, day sóob. Kookee tey waxut ñemewu ñoo rey de, ñemewulaa rey la wax, waxut ñemewu ñoo rey, moom yoonam néewu ci. Bu ñëwee ne la fetal tëf nga faatu yi, danaan la waa ji moo bon rek, rey na ko de, daal dem wut ceebu ginaaram moom bu am xooñ di lekk, fekk yow dee nga bu yàgg. Kon ki lay wax sangul sab taar la bëgg. Président bu lay wax ne la na nga fagaru, toogal ci kër yi wala def leen nangam, lu caage ne dafa iñaan, waaye dafa xam ne responsabilité bi ko Yàlla jox moo tax mu war a fegu doomu aadama yi ci li xew, kilifa ni ko kilifa diine war a defee.
Ndax kilifa diine rek moo am ak kilifa àdduna, te ñoo ñëpp des leen a war a topp, ndax ñoom la Yàlla teg réew mi ci seen loxo, kii la Yàlla teg diine ji ci loxoom. Ki Yàlla teg diine ci loxoom nag wan nañu solution, wan nañu aw yoon. Kon bu fekkee ne ñu ngi dégluwaat keneen, ñun rek la neex. Jël na 200 million ba noppi dakkal ay mbir, wax ne toog leen, jamono ji du jamono jooju. Kon li ci des ñun la neex. Nañu am xel te am te yeewu te xam ne feebar bii feebar bu am la. Man nag li ma gën a naqari mooy waa dëkk ba léegi dañoo gëmut ne feebar boobu lu am la. Ba léegi dañoo gëmut ne feebar boobu lu am la. Nañ sensibiliser gone yi ñuy raxasoo eau de Javel, di raxasoo saabu te jekki ci kër gi. Kuy dox yi nga dox yi farata, kuy dox yi nga dox yi farata. Waaye gouvernement bi nag, maa ngi lay ñaan benn affaire nag. Yow tim, Sénégal moom bokkut ak bitim réew de. Fii boo fi toogloo nit, bu xëyee du am dépense de. Kon nag ñi nga xam ne da nga leen di toogloo, yow tim wutal benn solution boo xam ne borom kër yi nga xam ne mënuñoo ñàkk ba ñu wuti dépense feek jàngoro ji jeex, nga xool noo lay nooy def ak ñoom. Ñoom it bañ kuy koo ne toogal da ngay fexe ba mu togg, koo ne toogal da ngay fexe ba mu togg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen mbokk Cheikh Ibrahima Fall Lamp.